Yëngal na réew mi. Gis ngeen bagage yoo xamante ni toj na réew mi. Li Wolof Njaay di wax lii, gaynde bu juree muus kenn du ko woowee gaynde. Français nee na prête-moi ton gentil jusqu'à demain je te rembourse. Mbaax géntu ko ale 2STV, la fierté du Sénégal également, 2STV, la fierté de l'Afrique également. Maa ngi bëggee famille Diop ñoo xamante ni ñoom Mandiaye Selekane, Babacar Demba Talibé, Birane Demba Yelimaan Ibnu Macci Mufti Saloum Penn mu jigéen ma ca Gandiol, ñoom famille ñoom Xanata Diop, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di feddali kóllëre suñu diggante ak ñoom. Li leen di wax rek, 2STV, gis ngeen tey bagage yoo xamante ni bees tàggaay yi, xale yi yoo xamante dañuy am jàmbaar, nan la ñuy préparé affaire bi. Am na ku ma woo léegi le nee na xanaa yéen moom France ngeen toogee, am na ku ma woo léegi le nee na xanaa yéen Chine ngeen toogee. Man leen déedéet, 2STV chaque année day indi lu bees tak loo xamante ni mooy doon fierté Sénégal, mooy doon fierté Afrique. Maa ngi wax bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe, on jii hannde ko 2STV addi ko, ko addi koye culture men, ko addi koye cosaan men, ko addi koye aada men. Maa ngi wax sama mbokk bambara yi, añi ci añi bara Mali ani Sénégal fakile bakile ambeya Sénégal yi 2STV anniversaire Sénégal ani Mali fakile bakile. Mbokk téléspectateurs yi, damay doxantu ndànk dem ko xamante ni jox micro bi ko xamante ni ndaanaan si biir ndaanaan yi, mooy setu Ngoone Thiam Fatim Sey, Ndondi Thiam Fatim Sey mu wuti Biram Soggo Ndiar. Kookoy kan? Mooy Mbayang Thiam. Mbayang.
Voilà, jërëjëf Nickel, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci suba ak léegi ci la 2STV, seen chaîne de télévision culturelle la ñu wax. Gis ngeen ko booba ak léegi, jigéen ñi ñu ngi ci waañ wi, dem nañu nduggi, dem nañu salon, defaru nañu, ñëw nañu, ñu ngi ci waañ yi di togg. Wax naa leen ko nag, lépp kenn moomu ko. Téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo taamu 2STV di ko seetaan rek ñoo ko moom, parce que instant bi nga xamante ni moom la ñuy wax ak yéen, lu ci mel ni Australie, lu ci mel ni Chine, presque 2 heures du matin jot na, mais fu ci waay mën a nekk rek yaa ngi woote di wax ne yaa ngi bàyyi xel la 2STV di ko seetaan. Ñi nga xamante ni ñoo nekk États-Unis, de décalage horaire bi yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni soriyaatoo na, mais ñoom ñëpp ñu ngi jàpp 2STV di ko seetaan. Donc ñu ngi kontaan ci ñoom, di leen nuyu. Waa Dubaï itam noonu, ñu ngi ñu nee nañu ñu ngi julli, ñu ngi ñaanal 2STV. Ku ci mel ni Matar Sey indil ñu la pêche, moom tamit ma nga fa. Ki nga xamante ni itam mooy borom Diouf voyage di Babacar Diouf ma nga fa Dubaï. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci ñoom, di wax ne li ñuy def mooy rek nickel. Jigéen ñi ñu ngi doon togg booba ak léegi, ma bàyyi leen, damay ànd ak ki nga xamante ni moom laa ci tàmm àndal, tama di ko wax ndombur Kumbalaw beeg Daara Kumbalaw be Sakal Kumbalaw beeg Madun Matar Kumbalaw be Kumbalaw be seen maam Kumbalaw be Arama nga Bambey Koriasin Sénégal wali ma jooja Masamba Jeey Saaxunde jeeg bi ma damel ak aha. Ndeysaan, damay faral di déglu ay woyam yooyu, ci moom laa koy jëlee. Donc Soda, da ngaa nekk di xëccoo la fraîche nii.
Déedéet, la fraîche dafa juddu tey, màgg tey, siiw tey, toj réew mi.
Waa léegi ba tax may tëgg sëgg di wax ak yow talaw ma ndax la fraîche.
Loolu mooy boisson énergie.
Énergie.
Waaw. Kii toj na réew mi.
Moom la fraîche.
Loo sonn sonn sonn, boo ko naanee, tabarkàlla macha Allah, da ngay mën a daw.
Da ngay mën a
Boo dee woy day baax ci yow. Boo dee théâtre day baax ci yow, boo dee tëgg day baax ci yow. Mbaay bekaay, boo jógee marché looy naan? La fraîche dafa fraîche fa ba mu juddoo la fraîche.
Su ma waxee ci émission kër gi ba naax, lu may naan?
La fraîche.
Waaw, kon jeex na, jaaraama Matar Sey.
Waa ku ko Matar Sey, doomu Sénégal jooju nga xam ne Sénégal rek la bëgg.
Dubaay, Matar Sey Dubaay.
Nee na ko naan jàmm ci njëkk, jàmm ci mujj.
Incha Allah.
Te pot bi diisul.
Déedéet.
Rëyul, du la jël.
Non, dafa am ñaari taay sax, dafa am taay bu mag ak taay bu ndaw.
Ah, gros, grand taille, petit taille.
Bu fekkente ne da ngay mag te soxla bu mag bi, bii ngay jël. Bu sa xale day dem jardin te soxla li nga xamante ni mooy goûter te bala di kopp, da ngay jël bu ndaw bi.
Ça c'est du grand, ça c'est du petit.
Yow xanaa Xanaa doon naan la fraîche.
Moi, j'aime tout.
La fraîche, li may la fraîche.
Waaw.
Ah, very good la fraîche.
Xamul li xew am.
Kon wax ko sa mbokk Halpulaar yi.
Bandiraɓe, on jii ɗum woni la fraîche.
Nga ni?
Sa tampi, a ɗanima, fini tan, mbaɗa e frigidaire ma, ɓuumna ha ɓuuɓa, keɓa dow leeso ma lela, tokka gorko ma goto, keɓa goto. Aha, la fraîche li lan la pomme la walla lan la ni la fraîche. Ah, voilà, ɗum ɗon moƴƴi e men.
Sa Banana, poire, goyave, lu ne nga ca biir.
Vitamine, sa yeehe nangue a tampi tan, uddit goto jara.
Mbaye Bekay, loo ko ciy laaj?
Waa Mbaye, loo wax ci la fraîche?
Dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
2STV dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
2STV dafa xew ci jamono, moom la ñuy xool.
La fraîche dafa xew ci jamono, moom la ñuy naan.
2STV dafa xew ci jamono, lii la ñuy naan.
Jërëjëf, jërëjëf. Gannaaw bi ñu àndee ak la fraîche, Ndax dañu am ay partenaires yoo xamante ni Adja Soda, at mu jot dañuy ànd ak ñoom. Amuñu xejj ak seen, ndax ku nekk xam na Patisen ni mu yàggee ak la 2STV.
Dëgg la.
Indil ñu Adja Tomate. Loolu doyul, ñu indil ñu Adja Doore. Loolu doyul, mu ne jigéen ñëpp ak góor ñi ginaar leen ñor. Indil leen dolli poulet, indi dolli crevette, indi yeneen ak yeneen. Donc dañ leen di remercier bu baax a baax. Remercier itam waa ñi nga xamante ni mooy waa kër Moussoukoro Mbaye. Waaye nag laataa may ñëw ci ñoom ak seen pañe yu am solo yi, deme naa ni Adja Soda, Moussoukoro li mu defar ci gaafu yaram, boo ko doon calculer doo fi jóg.
Musukoro day dindi tache, dafay dindi lakk-lakku yaram, dafay dindi heure, dafay dindi lépp loo xam ne lii dafa ne ci yaram te bokku ci. Musukoro Mbay daf koy dindi.
Dëgg la.
Xale boobu bëgg yaayam, bëgg réewam, bëgg sénégalais. Yaayam mooy sama xarit, maa ngi koy nuyu au passage, di ko jox sama xol bi ni ma ko bëggee, dëgg la ci man. Musukoro dana la defal massage, dana la sang xaamaam, dana defal pellicule manicure, dana defal sa yaram point de visage.
Soin de visage.
Point la wala?
Soin.
Soin la wax. Pañe bii mu lay jox na am na booy diwe sa kanam, moo tax doo tache. Boo amee tache yi, boo ko ca diwee day rocceeku set wecc. Am na boo sangoo suba booy diwoo, bu guddee tamit boo sangoo ba noppi am na booy diwoo. Mbayang Musukoro daal moo ànd ak noonu mbaay loo xam ne Musukoro.
Man de Adja Soda, daaw ba ma demee ci Musukoro, ba ma ñëwee jógee kër Musukoro, wàcc ci taxi dugg sama kër, Alaaji Bekaay dañ ma yow foo jógee. Wóor na Yàlla.
Xàmmeewu la.
Xamaam la ma defal.
Ndeysaan.
Defal ma soin de visage, sama cerne yi mu delloo ko. Tubarkàlla, defal sama yaram yi, noddanti ko. Ba ma ñëwee dama doon cappi cappi mel ne xale 15 ans. Waaye Musukoro fu mu toogee?
Kenn du moom.
Musukoro toj na réew mi.
Toj na réew mi de.
Toj na réew mi de.
Te nekkul fenn nag fu dul fii ci Maris.
Day defar kanam de. Musukoro day defar kanam. Soin de visage, waaye ana Musukoro waaye si nawet e jey na ba wutal soin de
Jërëjëf, dana def soin de visage. Waaye nag jigéen ñi ñu ngi woon ci waañ wi di togg boobaak léegi. Dañu toll ci wàllu ceeb bi. Soda, xale yi dañu toll ci sóor. Ma bëggoon rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo représenté waañ wi ñu ñëw fii, parce que nag xale yi xiif nañu, sunuy gan xiif nañu.
Waaye Mbayang.
Waaw.
Mbayang, am na loo xam ne kenn mënu koo romb.
Muy?
Lobu maam, lobu jaa, lobu gas maam Jaara mi.
Waa Buso.
Waa da ngay xool bu ëndee bu nu attaaya, andi bu ñuy togge ceeb, andi bu ñuy ñànk tangi. Xoolal bi mu ëndi bana gi lii, civilisé bi mu civilisé.
Deselatuñu dara de.
Ak gaaw gi mu gaaw, ak sakkan gi mu sakkan, te itam dafa pratique, macha Allah. Xoolal lii.
Zéro doom.
Waaw.
Voilà, nañ ñu ubbil ci li ñu xool ba xam gaa yi fu ñu toll.
Gépp moom la ñu toggee.
Waaw, soxna yi, voilà, wali mi ngi nii taxaw, ki nga xamante ni mooy Jeewo Sàll itam Ndeeladde mu ngi nii taxaw. Jeewo, fu ngeen toll nii?
Waaw, fi mu nekk nii Mbayang, daanaka sóor nañu. Xam nga comme dañu ne ceebu jën Penda Mbay, dañoo xëy fajar mooy cappantati, daal di daagu ndànk dem ba Ndar géej, dugg fa lu doy waar, daal di dëppaat ba fii, war a mën a jaagar jaagari am nu ñu ko toggee. Ndax xam nga jeegu Sénégal moom dafa am nu ñuy demee marché. Bu ñu demee ba noppi, duñu dëppee daal di yebbi ndugg lu ba teg, ndugg lu frais lay doon. Nga natt ceeb bu bare, macha Allah, nga xam ne boo lekkee da ngay lekk ba suur. Gan gu ñëw fekk fa. Xamuñu tuuti Sénégal, teraanga rek la ñu xam. Bu ko defee nag, bu nu paree daal di ràcc, dafa am itam nu ñuy taajee añ.
Ah, taaj dafa am taajinam.
Waaw, dafa am nu ñuy demee marché.
Waaw.
Am nu ñuy taalee.
Waaw.
Am itam nu ñuy taajee ndab li, boole kook ree ju neex ak wax ju neex.
Man nag damaa yaakaaroon ne sër ba nga doon toggee moom ngay taaje.
Ëpp naa def, Mayang.
Soo paree ñu yóbbu sa kanam fàtte ñam wa.
Ëpp naa def, jeeg ju baax day xëy fajar mooy capantati.
Ah.
Daal di yeewu dugg ci salle de bain bi, sangu ba set, xeeñ lu neex, gàddu leket ji. Ba jamonoy baax leket lañ daan yóbbu marché.
Rek.
Ak a bari wërsëg, ak gaaw ubbi wërsëg. Boo daagoo ndànk dem ba dikk, daal di ñëw yeb bi sa légume. Bu ko defee koo fekk ci kër gi mu yokk coppite si yow, da lay sopp.
Dëgg la.
Ndax booba day fekk yow wàññi wa dépense ba foofu ca marché ba, daal di koy jëndee benn tube rek du ngir leer loolu leeralu la. Boo noppee nag daal di jël ndox xëppoo tuuti, daal di ñëwaat, daal di am noo taalee añ bi, def sa tey baas bu toog, am noo taalee añ bi. Boo taajee ba no taalee ba noppi, ba nga xamante ni sóor nga sa lépp, pare nga, dara sul dul yekk, nga daal di delluwaat def.
Dégg nga kii lim ñuy wax, dégg nga kii lim wax.
Ñaareer yi dafa am nu ñuy taaje. Yow xanaa awa.
Waaw yaay booy.
Bëgg a laaj yéen ñi def ceebu Penda Bay bi te bokk groupe bi, yéenay groupe lan?
Ñun ñooy groupe bu Teraanga Sénégal rek. Xam nga Sénégal teraanga rek la xam. Man la Jeewa Sàll ak Xanata ak Ulimata Ak kan ak kan ak kan, Macha Allah, xam nga biir 2S Yàlla dafa def ñu fa nekk ñëpp, kenn ku ci nekk da nga am foo féete.
Xanata xanata.
Waaye El Hadj Ndiaye ak Marème Ndiaye ne damay won Sénégal sama jeeg yi biir kër gi lan fan la ñu mëne. Seen manin yemul rek ci wër di dëkk bi di reportage di indi di wax.
Kër gi rek di wax.
Ak ci biir kër gi rek, parce que Mbayang Thiam Diène rëgal rëgal rek lay def.
Mbayang, xamata ma laaj ko loolu. Sacré-Cœur a ngi fees del Liberté 6, boo sànnee mbatt mu tag.
Dëgg la.
Nee na ni ñoom waxuñu sax woy yi ak pecc mi ak ambiance bi, waaye añ gi ñu nar a añ ci juróom-ñetti façon togg, loolu rek leen jaaxal. Loolu taw féex la de. Man de maa ngi wuti bool.
Taw féex la te ñëpp lañu.
Waa loo xam ci sama doom yow nag, yow laa gis sànq nga sóor sóor bu ma jaaxal. Ba ngay bëgg a sóor dafa am lu mu nokk, xaw ma lu mu doon. Sànni ko ci mu wàññi tëb nga sóor, moo defee loolu.
Waaw nag Soda nag, xam nga buñ ne kuy sa yaay, ñu ne Tabara Ndiaye, ñu ne kan, ñu ne Ndey Aaj fan Grand Dakar. Moo tax sànq ma ne la am na ko xam bu ma ko tuddee nga xam ne togg rek la ñuy, ñooñu togg rek la ñuy def, ñooñu waañ rek lañ ñeme. Démb sama papa dafa gestu ne ma xóot man day sa jëkkër nee na baax na da ngay dagg jasneer, waaye sa yaay day am na lu ma doon defaral. Ma ne ko lan? Mu ne ma ngoon gu jot saay mu ñëwee mu saf yàpp, bu toggee ceeb ginaar da ko daan togg ba dindi yaxe teg ko fële. Ma toggul tooñ nag, non bu ma toggul tooñ.
Xam nga problème bi mooy ceeb daal mi ngi dëkk Sénégal. Yéen ñii damay bañ sax dama leen a faral, waaye façon sóor bi nga sóor sànq jaaxal na ma de. Ñoo ma seeti keneen bàyyi ba kaay, xale yi dama pare de. Yéen a moom taabal ji. Waa kii leen gunge nag mooy kan? Baax na. Lii lan la? Waaw waaw, lii jaga la. Jëlal ma jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi. Ni jaga bi ci ceeb bi la jëm, jaga bi. Ni jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi. Ni jaga bi ci ceeb bi la jëm, jaga bi. Jëlal ma fii jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi. Ñoo leen lii ci ceeb bi la jëm, jaga bi. Dama ni soos bi, soos bi, soos bi, soos bi, soos bi. Dama ni soos bi ci ceeb bi la jëm, soos bi. Nan dem sunu yoo xoola xoolale, jëlamale. Lii mooy ndawal gi, lii mooy jaga bi, lee mooy ñambi ji ak yu sew ya. Waaye déedéet, waaye tëmbal yabooy ci mbay nga mel lan waay ne jaga bi ci ceeb bi la jëm, jaga bi. Jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi, jaga bi waay ci ceeb bi la jëm, jaga bi. Léegi nag ñu jóge ca ceeb ba ak jaga ba yëf ya ñëw nag. Yéen yéenay waa musi ceebu yàpp ginaar, fu ngeen toll pare ngeen? Acca won leen fu nu ngeen ma ne.
Jërëjëf, gis ngeen ko Adja Soda na mu présenté waañ wee ak ceebu jaga bi, macha Allah, doon lu am solo. Ñuy nuyu bu baax a baax Ndey Ngom nekk fële ca Angers ca France. Ndey Fatou Ngom itam ma nga fa ñëw vacances ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye nag ñii dañu indi loo xamante ni lu am solo nga ni Mbaaya.
Soxna Sall.
Soxna Sall ca France Saint-Ouen, ñu ngi koy nuyu parce que nag ay doom Mbaaya lañu, mami ñoom ñëpp Mbaaya doon marraine bis bi. Sànni ci lu gàtt da am nga ci droit.
Soxna Sall, waa 2STV danoo dem Zénith. Man ma dal ko Soxna Sall mu invité waa 2STV rey ñaari xar. Laajal madame Ndiaye ak doomam Sala, ñoom ñëpp fa la ñu yenn, mu def fa taraanga ju ne mos sumaare. Te ndey ma dem yàqu ci dara.
Du ko yàq.
Billaay wallaay taala.
Wallaay wallaay mbaay wax nga dëgg.
Soxna Sall ñu ngi lay nuyu, yaa waa Saint-Ouen yépp nag, bàyyiwuñu kenn.
Loolu rafet na.
Roxee ñang baalo ba nga la Havre, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax di ko bàyyi xel. Waaye ñii def nañ seen ceebu yàpp de vermicelle.
Waa li mu doon nii?
Ceebu yàpp vermicelle daf yàpp def.
Bëgguma seen jikko.
Mu baax.
Xam nga lu ma jaaxal man, couleur bi ceeb bi yor.
Couleur bi ah xanaa doole fi jaar rek ak ñu def suñuy kii Adja Poulet.
Ah kon doole rek moo ko couleur nii.
Waaw.
Xam nga lu ma jaaxal mbay?
Ah.
Damay seen benn ceeb, seen benn vermicelle, mun mel daf ko décorer di réer ak a feeñ.
Waaw mu maase.
Su ma waxee li ma ci gis yëpp dañuy defe dama far.
Waaw.
Waaye nag man day maa ngi koy yekkal Kodou Gueye sama sët. Kodou Gueye ma nga Maroc, maa ngi ko koy yekkal Kodou Diallo ak nga mu nekkale di ko may Faat Mbàkke jong sa xarit.
Ndeysaan.
Maa jong buur séeréer ak Daba Seck may saak ma ngoy.
Waa léegi nag.
Jërëjëf. Am na solo. Dafay jaadu sax ñu jox ko micro parce que dañuy wax 2STV lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci biir. Te it mère Thiama mi Yàlla dafa dogal.
Yàlla.
Man bi ma nee cëpp 2STV fa laa ko fekk. El Hadj yaatal ko muy jaayee ci buntu ba. Te it séq ak nit ñun jàmm nag, ku xewle mu jóg. Barki démb xewu Abdoul ma nga fa woon.
Bëgg yonent bi.
Anniversaire 2STV am na koo xamante ni jaaykatu parfum la, ñun def nañ 11 ans mais moom def na 9 ans di ñu jaay parfum. Mi ngi fële, dinaa ko jox micro bi. Mère Thiama fa lañ ko fekk. Kon mère Thiama, sa digganteeg waa 2S lan la?
Te yow day Caam da ngaa yaatal lool.
Ñaanal Yàlla rek. El Hadj Ndiaye di koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam mboolem jul ak Marème Ndiaye. Marème léeg-léeg mu bett ma foofu, bett moo xam ne man rek maa ko xam ak Yàlla. Damay romb léeg-léeg mu ëmb mbuus may ci mbuus moo xam ne bu ma ko sol dañ ma laaj foo ko jëlee. Moom ma njëkk a may gañe laa barke yonent bi. Bécaye Mbaye nag du ma wax, léeg-léeg mu romb mu nuyu ma day sànni ci taabal ji, ma ne ko Bécaye mënu ma neen pat. Te man lu ma giñ ci Seydina Muhammad du ma ko kaf.
Yonent bi nga bëgg Yàlla na nga ko siyaare ren.
Amin amin amin.
Maa ngi mbay ak nu gunge la.
Mbaye ak mi ku baax day sa am nawle. Mbaye ak mi day sa am nawle ku baax la. Keroog moo ko fekkee kër El Hadj Ndiaye dana Marème caamaan sama dëkk daal Marème ba jox ma xaalis bu bare bare mu yëkkati ci doole may ma tey moom mi sa am nawle.
Ah man maa baaxu ci yow.
Ah yow kenn moo yow.
Ah Baax na.
yow nga xam nga lu ma boole. Xam nga lu ma boole.
Déedéet yow koy loolu mënatoo ko defar rek.
Ma la xam nga lu ma boole yow Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam waaye nag.
Bu ma déggee damay dem Makka yow laa koy njëkk a wax.
Su ma sañoon nag mu boole ma ak yéen, yàlla naa fa dem may itam. Jërëjëf.
Nga sama xale yi ma nekk.
Jërëjëf.
Xale yi baax lañ. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yàlla yàlla jàppale seen, yàlla jàppale leen.
Ndang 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 tarañ taj.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ah Mbaye sama goro boobu.
Jërëjëf, ba tey ñu ngi ànd ak wàllu bu gaz Mame Diarra, ànd ak sunuy sponsor ni ñu ko waxee waa Patisen, ànd ak waa Kër Moussukoro Mbay. Chaque année ñun ak ñoom ñooy ànd. Boisson la fraîche ñëw dollu si ku ci indil ñu ay spaghetti yoo xamante ni sax bokkul ak boisson bi. Donc ñu ngi ak beneen waañ boo xamante ni jigéen ñaa nga fa, waaye daal Adja Soda faw ñun fu ñu dem jàngale fa.
Ñu nga ma taxawee nii.
Adja Soda.
Waaw Thiam.
Jigéen ay torchon day set te wuteeg saa yos.
Yéen a ni torchon.
Xale yi li ma jëkk a remarqué ci moo ñoom mooy seen torchon weex na macha allah, set na wecc, décor ba ca biir jaar na yoon. Kon laaw la cat fatilan macha allah ci ni ngeen defee. Fàttali leen nit ñi li ngeen togg lan la.
Ñun ñooy groupe Bandi togg méchoui.
Yéen ay ñan?
Groupe Bandi. Xooloo ñu yow.
Ah groupe Bandi wañar musóor.
Bu ngeen ma foqaloon musóor gee rek bandi gi doon dëgg.
Buy ma bandi dindal yow bandi.
Kon leer na nañ.
Waaw ñun ñooy bandi méchoui lañ defar. Méchoui bala moo neex dafay ànd ak accompagnement. Moo tax ñu defar assiette bu rafet bi waaye defar couscous bi. Suñu méchoui nag pare na moo nekk nii. Gina xar bi nag démb la ñu xoj ko démb.
judd. Mu doon
Xar mi démb la juddu ngeen xoj ko.
Ñu xoj ko démb defar ko.
Xoolal dañuy sóob bandi di tudd bandi.
Eh jóge fi jóge fi. Yow kii dafa rëcc. Yow dafa rëcc. Wuy ma bandi yaa ngi nii defal suñu lu baax bu la neexee lekkee ko nii.
Jërëjëf. Tuuti rek parce que nag ku am gan
may. Mbasa mbasa.
Olof Njaay dafay wax ne ku am gan tëraani.
Dëgg la.
Te Adja Soda lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Jëmm ji mi ngi soog a téye sama loxo nii tey. Waaye nag ba mu lëkkaloo ak 2STV dafa yàgg.
Sama manga.
Arrièreul.
Dëgg la.
Demul ginnaaw. Dégluwul ay wax.
Dëgg la.
Soppikuwul. Yàgg ak 2STV. En tout cas man dama koy gis muy liggéey ak ñoom liggéey bu rafet, miinu ma ko. Mais daal li ñu koy ñaanal mooy yàlla na jàmmam yàgg. Li mu bëgg ci làmb ji surtout traditionnel bi yàlla na ko ci yàlla jàppale. Maa nga teew ci anniversaire bi parce que nag 2STV bu wootee ñëpp a war a jóg. Heure bii mu jóg àndandoo ko ak ñun, dama koy jox micro bi. Maa nga naa fi yo.
Mexe rek.
Ngiro po.
Yaare jàmm.
Jam soore njego.
Nambit naa.
Fu ne laay dugg.
Merci beaucoup. Comme ni ma leen ko waxee rek, 2STV suñu 2STV la. Donc suñu organiser seen anniversaire, c'est un plaisir ma ñëw fii offrir leen ndox. Dama leen di may si ndox parce que xam naa ne affaire bi tàng na. Donc El Hadj Ndiaye suma El Hadj Ndiaye la, rawatina nag doomam muy Abdou nekk suma xarit, nekk suma genwal. Rawatina nag adduna bi yëpp di ma séddee Bécaye Mbaye te bésam tey la. Loolu moo waral ma teew fii pour sagal leen, Xam ne Sénégal yëpp ànd nañu ak yéen, kontaan nañu toujours seen émission. Am loo xam ne suma jigéen, suma xarit, su ma doon bëree day xaru, su ma doon bëree day def ay sara, kon yooyu dafa daw yaram ci man. Ngeen am bés ma bañ fi teew. Waaw.
Donc kontaan nañu. Ndox ni mu mel ci àddina amee ko njariñ, Yàlla na la ko Yàlla mayee njariñ gi noonu, may ko sag njaboot. Yàlla sedda sa xol bu baax. Soda, defe naa ni kii da ngeen a yàgg. Faaw nga waxal ma ci moom.
Yàllaa ma booleeg moom, muy sama xarit di sama càmmeñ, ma bëgg ko rek.
Ndeysaan.
Suy bëre sax damay bëgg a sumee ko yenn saa yi dugg ci biir làmb ji.
Ndeysaan.
Ndax Sénégal la bëgg gii mu dëkk.
Ndeysaan.
Xoolal, xoolal fan sam baa ngi nii jooy ndax bëgg ko.
Ndeysaan.
Li la kenn mënu la fay. Artiste mënu la fay nit ñi. Waaye Mbayang Thiam.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu de, mi ngi noonu de.
Ndeysaan.
Waaw, xoolal, am na fan sam boo xam ne dafa ñëw laxasu ko bay jooy ndax bëgg ko. Manga.
Waaw.
2STV dafay def anniversaire am. Nee na dafa xeeb woy ak fecc. Togg li muy def at mu jot. Ñu ànd ak Mbayang Thiam ñàkk ki ñaan mi mbaay sama goro bi.
Ndeysaan.
Ñu togg nag, Alaaji Njaay nee na ñëpp ñëw lekk. Ñi fi dëkk ñëpp, ñi nekk ci gox beeg ñëpp nañu ñëw. Yow noo gisee loolu?
Xam nga suma bool, su ma ko waxee fii ñëpp dañuy caalit. Parce que xam nga ne Manga de ku ko xam rek xam Joal Fadiouth. Joal Fadiouth lan la xam muy cere ak waas.
Waaw, te kat Waas Am na, am na.
te gisuma waas fii. loolu moom ma xaw a jaaxal. Waas su amee fii rek dinaa ko takkal drapeau, dinaa ko décorer.
Waas nga
léegi ma waas su fi amee cere waas ku ko def ma jox ko 500 000.
Am na takat kaay max la benn affaire. Bu nu fi jógee bu subaa jàmm ci dimanche yi dañuy dem ca sa fekk ji mànga ni mu nu fekk see.
Waaw.
Dafa tëgg ji làmb ju rëy.
Waaw, lamb ju rëy daay teg au Parcelles Assainies ci terrain Akapes, bayal bu mel nii la. Ma di ko may amateurs yi, wax mbër yi ñëpp, képp ku nekk mbër rek war nga mun a ñëw bëre foofu. Ñu tegal leen 500 000. Donc nga xam ne comme par exemple le président de la République loolu la soxla pour ñu yokk askan bi, jàppale jeunesse bi. Kon nag nit fu mu nekk rek foofu lay yëngu, muy lu traditionnel foo xam ne loolu moo tax ma nekkee champion, may encouragé xale yi ci may tëj suma saison di ko tëjee ci suma quartier mu Akapes, tuddee ko nag le maire des Parcelles Assainies Moussa Sy. Kon nag maa ngi woo lutteurs yi yëpp suba 15 heures mu fekk leen fa, ku ñëw rek dina inscrire, ku ñëw rek dina mun a bëre.
Dina mën a am chance su gagné ci 500 000.
Waaw, dina am chance pour mun a gagner 500 000. Te am na yeneen ay cadeau comme ni ñu ko defee fii rek, ay cadeau yu bari. Ndox di nga naan ba soo tàngee, soo maree di nga naan ndox ba set.
Te Mbaye, xam naa ne yow yaa ngi nuru may sax, yaa ngi nuyu première dame.
Waaw, première dame Marème Faye Sall.
Ak Macky président.
Jaw ak borom këram Macky Sall, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Di nuyu itam jigéenam Aminata Assane Tall.
Aminata Tall. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Seen jigéen yu baax yooyu.
Waaw.
Mënuma jaar te nuyu leen.
Dëgg la.
La première dame ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax. Parce que action sociale yi muy def ci réew mi ñun gis nañ ko. La preuve étant donné di ko par exemple yépp lu mu def au niveau de la région de Thiès, ñun waa région de Thiès gis nañ ko, rawatina nag Dakar. Kon ñu ngi koy féliciter lu baax lu ñu koy waxee, lu baax lu ñu ko xamee, ci loolu la juddoo. Donc yaakaar naa ne ci loolu noonu la mun a mel. Bon, la première dame maa nga deux mu ngi lay féliciter di la encourager ci li nga def, ci fi nga taxaw na nga ci continuer, tànk bi nga teg foofu la. La première dame, je vous remercie beaucoup.
Xanaa du ngeen ma ko présenté première dame?
Première dame, soo bëggee ñu présenter la première dame, amul barrière.
Danaa la yóbbu.
Marème Faye, maa ngi nii, woo naa la ba sonn sax.
Amul barrière.
Sall, Marème Sall.
Amul barrière ci jigéen. Amul benn ba bu yëgee da nga koo soxla rek daf lay woo. Kooku amul benn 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 tardé bu muy tardé jigéen. Boo ko nee Mbayang Thiam dama laa soxla yow première dame Marème Faye Sall, ba booy teg téléphone bi ñu lay woo te boo demee moo lay recevoir.
Non, Soda, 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 xam nga première dame fu mu leen di yóbbu?
Waaw.
Yaayeem su dem yaayeem, première dame foofu la leen di yóbbu. Kon nag préparé leen foo xam ne dëkk bu ñuy wax yaayeem.
Waaw.
Da Djilor, foofu la première dame di leen yóbbu.
Mais ko ñor
ñëppay ànd ak moom.
Li ma jaaxal mooy bi mu faloo ba léegi nag maa ngi koy woo mais.
Ah, bindoo leetar, bindoo leetar, téléphone
Ah, dem leen fondation Servir le Sénégal.
Non, man assuré naa loolu, man assuré naa loolu. Marème Faye bu la yëgee dina la jël. Maa ngi ko yëkkal nag itam Aminata Sall Ma Fatim borom bay daan.
Soda. Dama lay wax ne la rek recevoir ñëpp kenn mënu ko. Ndànk-ndànk lay doon.
Te ku ñu xam-xam ci social. Sunuy demande ba nga fondation Servir le Sénégal. Dafa jotagul lu jot yomb. Te it boobaak léegi ñu ngi koy liggéey, ñu ngi gis li muy def. Man la ma ko nawee mooy dëj ba woon ca Yoof, te du ma noppi di ko wax. Kon première dame, chapeau à toi. Ni ngay simee ko dugg ci ñaay bi, dugg ci biir ndox bi di ànd ak nit ñi, loolu rek a ma neex. Boo ma ko defalee, boo ko defalee keneen, Sénégal nga ko defal. Kon jaajëf Sall.
Danga ko Sénégal sax, waaye danga ko koy defal moom, ndax nee na soxla na la, te yow ku la soxla nga woo ko. Merci. Léegi nag
ñu ngi ci sunu dernière table, Adja Soda.
Laajoo ñi Ñaata ngeen?
Gaa yaa ngi yàq. Ñii day defe naa ni seen rosi potama ñëmbaxoon na, ndax kenn ku ne xam na ne rosib Adja potama ñëmbax rek lay baxe.
Waaw, pota pax pax pota ba.
Te it yàgg nañu ak ñoom, donc ñu ngi leen di nuyu. Defar nañu seen bëgëj, defar seeni bagage, teg seeni sponsor comme ni ñu leen ko waxee, ànd ak lobbu gaz Maam Jaara, indi seen dolli crevette ak seen dolli kenn xamul lii lan la, diwtiir menn mu Casamance li ñu moomal suñu bopp. Est-ce que awa yaa ngi jatu ne soccet de? Awa, li nga togg lu mu doon?
Mbaye, gis nga rek, xanaa ñu delluwaat ci rek, ndax wax waxaat du bari wax. C'est bon, lañ togg, lakk suñuy jën, sóoraale suñu crevette, suñu géej ji beurre, def suñu tuufa, def suñu yoxos, daal di mariner suñu soble rek, xaw koo lax-laxal tuuti, riig suñu bëggëj. Ni nga ko waxee sànq, limon kii diwtiir li ñu moomal suñu bopp. Te ci biir marinade bi tam def nañ ci limon rek, muy limongu ndox ak limongu doom paccal, daal def ba mu baax. Xam nga li dafa neex si tàngoor bi. Diwlin du la sonal, tomate du la sonal, borom estomac yeeg leer, ku ne mën na cee lekk ba suur, ku ne xaj ci, ku ne gis sa bopp. Kon nag nii lañ ko doxalee rek, ngeen daal di xool, ñu invité ñëpp ñu ñëw añ.
Léegi jërëjëf Adja Soda. Defe naa dégg nga loolu nga xamante ni moom la kii di Awa Camara wax. Ñoom ñi nga xamante ni ci suba ba léegi ñu ngi nekkoon ci waañ wi, waaye defe naa ni Mbaaya mooy marraine li nga xamante ni moom mooy togg gi, moom lañ koy marineel, ndax wax dëgg Yàlla ñun ak jëkkëram ñoo nekk nekkin boo xamante ni fa tabaarkalla macha Allah, yàlla na Yàlla laf cat, laf cat rek, laf cat sunu diggante ak Bécaye mi nga xamante ni mooy sunu kilifa. Wax dëgg Yàlla te taxawee ko, yàlla na Yàlla laf cat. Looloo tax jabaram ñime ñu ba mu ñëw ànd ak ñun. Waaye nag ku ci mel ni Manga 2 bu teewee, dañ koy daal di ñëw, mu ñëw àndandoo ak Mbaye, ñu dégusté, xool plat yi nga xamante ni moom la ñu togg, présentation bi, goût bi naka la demee. Su ko defee rek, bu ñu paree ñu joxe résultat yi, ban toggukat moom moo jël raw gàddu. Mais nag du am raw gàddu, parce que ñun ñëpp c'est la 2STV kaf laak ree. Ñu dem seetaani benn page publicitaire, dellu si waat tuuti, àndaat ak yéen ci wàllu dégustation.